Audu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, niñ ko àndoon nag yéen rek, noo ngi wéyal waxtaan wi nga xam ne moom lañ tàmbali woon, muy ñeenti jéego yi nga xam ne wax nañ ni képp koo xam ne Yàlla tawfeexal na nga mën koo tàmbali, nga xam ne fi ne bu waxtaan wi jeexee boo ko dégloo ba àggal rek nga tàmbali ko, bis bu la njëkk a jot rek na nga ko tàmbali, jéem ko appliquer diir su néew, Yàlla defar sa xol nga ragal Yàlla te bëgg ko. Bu loo gën a wéy nag muy màgg, ndax ragal Yàlla day màgg, bëgg Yàlla day màgg. Kon wax nañ la xalaat bu njëkk bi moom du jël ci yow temps bi 7, 10 minutes, 20 minutes yoo xam ne na sa xel defal sa xel ci mbindeef Yàlla yi ak ni mu yéemee. Lépp lu la dikkal itam loo xam ne dala ñëwal ci biir dund gi itam nga xalaat ca. Loolu danañ ci gën a ñëw ci tomb ñaareel beeg wala bi ci topp. Ñaareelu tomb bi, ñaareelu tomb bi kon mooy tudd Yàlla ak fàttaliku ko. Tudd Yàlla ak fàttaliku ko. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa qaadarahu llahu maxtaarahu la digal nañu ba tàyyi nañu tudd Yàlla mënta ñàkk. Am na waxtaan wu njëkkoon a def, waxtaan nañ ci tuuti. Sëñ bi dafa wax ne ab murit sax ak ñamam ak lekkam dafa war a doon tudd Yàlla. Xayru taami, ñamam wi gën ci ñam yi, ñam gi gën a neex ci ab murit mu war a nekk lan? Dawaamu zikri dil jalaalil maliki. Xayru taami lil muridi saaliki dawaamu zikri dil jalaalil maliki. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Nee na ñam sa ñam bi gën a nekk, bi gën a neex ci àdduna na nekk tudd Yàlla ak fàttaliku ko. Wax na ne itam waalam bi anna dikra quutul qalbi amma al xufuulu fa huwa baabu salbi. Wax na ne tudd Yàlla ak fàttaliku ko, kooku mooy dundal xol, mooy lekk xol, mooy ñamu xol, moom rek la xol bëgg. Ruux gii nii loolu la bëgg, lu koy fàttali Yàlla rek. Moo tax gis nga booy fàttaliku Yàlla da ngay bëgg, da ngay am mbégte. Bu sa ruux dundee dëgg rek ba ngay fàttaliku Yàlla da ngay am mbégte. Bu ma bëgg ñu toon a guddal, dinaa leen jox misaal mu gàtt moo xam ne léeg-léeg ma joxe ko ci saxaaba yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko jox Sayiduna Abbad Ibnu Bisr ak Sayiduna Ibnu Mas'ud, Abdullah Ibnu Mas'ud. Benn xare boo xam ne yonente bi da doon xare ji. Bi ñuy dem ci yoon wi, xam nga bu njëkk dañ daa dox, yore ay fas waaye dañ daa dox ànd ak moom. Te fañ doon xare sori. Ñu dem nag ba jege xare ba, waaye guddi jot. Ñu campé fenn ci benn xur, aw xur. Biñ ci campé, xam nga guddi jot na, faaw ñu tëdd nelaw. Yonte bi wax ñaar ne leen yéen yéenay garde, dégg nga am armée bi, pour dara bañ ñoo bett. Muy Seydina Abbad Ibnu Bisr ak Seydina Abdullah Ibnu Mas'ud. Yàlla dogal nag ñoom ñaar it ñu waxtaan. Seydina Abdullah Ibnu Mas'ud ne ko léegi da ngay bàyyi ma nelaw tuuti, nga garde, bu ci kanamee nga yeema ma garde nga nelaw. Ñu déggoo ci loolu. Seydina Abdullah Ibnu Mas'ud daa tëdd. Abbad Ibnu Bisr moom daa di nekk di garde, waaye fi mu toog di garde mu ne man kat diir bi ma nekk nii di garde ni naa julli. Moom luy yëngu danaa ko dégg. Gaaw gaaw kii ko, waaye toog nii rek. Loolu bu ma ko def, tàmbalee julli di dundal guddi gi. Fi muy julli ndekete yéefar yi ñoom yebal nañ ay nit pour ñu xool ana secret, xool ba xam fu jullit ñi toll. Bi ñëwee ba jege xur wi nekk ci wenn montagne, séen leen. Ñu daal di woote. Bi ñëwee nag ñu ne waaw, ñoom de séen nañ leen, waaye ñëppay nelaw, nañ leen gaaw bett. Waaye ñu séen nag waa ji julli, ñu ne am na kenn koo xam ne ma nga taxaw di julli. Ñu ne léegi kon nañ ko fett, bu faatoo, buñ ko fettee xam nga daal di faatu, du indi benn bur wi. Ñu gaaw songu armée bi rek rey leen. Fi mu taxaw nii di julli nii, ñu jal ñu dóor ko balu fett, mu dal ko ci doq gi. Waaye mi ngi continuer di julli. Ñu ne waaw, moom daanuwut di. Ba mu sëggee nag ñu daal di koy fettaat beneen fett, mu dal ko ci ndigg li, waaye yoo xuut de onk sax defu ko. Mu dal ko ci ndigg li, waaye mi ngi continuer di julli. Bi nga xamee ne nag dem na ba sujjóot nag, ñu ne waaw, ñu daal di koy dóoraat geneen fett, mu dal ko ci paddu. Fi mu ko dal moom mooy li ñuy wax ak paddu ci wolof, nga xam ne daal moom faw mu faatu. Ci la Seydina Abbaat xam ne moom day faatu. Mu daal di onk wokk Seydina Abdullah ibn Mas'ud mi garde, ne ko jugal. Bi mu jógee Fekk ko deret di wër ko, mu ne ko yow lu tee nga yeemu bu yàgg? Mu ne ko bi may julli nii maa ngi yëg neexit woo xam ni
Est-ce que
maanaam bu ñu toon ñu ñëw fii song gaañaale yonente bi, Du ma la yee, damay continuer rek.
du ma la yee. Est-ce que
Kon dafa am neexit woo xam ni ñii jàmm Yàlla dañ koy xam. Même xasida yi da ngay jàng yàgg yëg neexit woo xam ni da nga xam ne lii du neexitu lekk, du naan, du kii, parce que yaram wi am na luy neex ci moom, muy lekk ak naan ak jote góor ak jigéen ak yu nu demee. Yooyu mooy neex ci yaram bi, waaye ruux gi dafa am leen lu neex ci moom. Loolu nag la Sëñ Tuubaa wax ne mooy xuutul xal bi, mooy dégg nga mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag am na ñoo xam ne mooy dañuy jàpp ne mooy ngar sa kurus rek suba ak ngoon di dem, te fekk loolu rek taxul ñuy wax tudd Yàlla. Tudd Yàlla mën naa la jox misaal yu bare bare, waaye xam nga damay bañ aaya yeeg, xam nga ku ne xam ne Alxuraan moom tudd Yàlla moo ko fees moom. Uzkurullah zikran kathiran, daa am genn waa ji wax day wax ne moom tudd Yàlla ci Alxuraan kasiran la sant, na bari. Kasiran mooy lu bari. Dégg nga, uzkurullah zikran kathiran wa zakarullaha kathiran wa zakarallaha kathiran moo ci mujj, wa zakarullaha kathiran wa dhakirina Allaha kathiran wa dhakirat kathiran. Toujours Yàlla day wax ne day bari. Kon loolu lu war di continuer la, lu war di continuer la. Est-ce que loolu kon mooy toog rek di wax ni loolu ci tudd Yàlla ba ko, waaye taxul ñuy wax. Man bi ma lay digal yow pour nga xam ne moom bu simple la te leer, moom maa ngi la ko waaj wax léegi, boobu ci xol bi lay doon. Xol bi mooy tudd Yàlla, mooy fàttaliku Yàlla. Xam nga liñ bëgg mooy toujours sax xel maanaam di xalaat Yàlla, di ko fàttaliku. Saa yoo xamee ne fàtte nga ko, nga fexe ba mu fàttaliku waat ko. Te yi lay fàttali Yàlla dafa bari, dafa bari. Masalan mën na la jox misaal, fi mu ne boo tëddee di nelaw, xam nga da ngay tëdd rek gëmm ne suut nga seen néew nekkatoo fi. Boo demee ba noppalu ba noppalu daal di xippiwaat, nga gis ne ñëwaat nga. Da lay wóor ne yow moom li la nelaw yi moom indi woo ko, yóbbu woo ko moom. Loolu ngay xam am na ko ko indi, ka ko indi mooy kan? Yàlla. Foofu da nga war fàttali ko Yàlla. Moo tax yonte bu masaa jóg day santaat Yàlla, day wax ne alhamdulillah alladi radda ilayya ruuxi, Yàlla bi ma dekkalaat maa ngi koy sant, maa ngi koy sant. Kon fu mel noonu boo jógee lu mel noonu, boo nelawee ba yow war ngaa sant Yàlla, xam ne nelaw fi ne mën ngaa continuer rek wéy, waaye Yàlla mi la yeeyaat nag, loolu war nga fi fàttali ko Yàlla. Masalan boo duggee ci wana wi, boo duggee xam nga tuur ndox wala nga def la ca des, loola ay posen yu nekkoon sa biir yaram moom nga génne. Posen yooyu bis bu yàgg, bis boo xamee ne bis bu desoon sa yaram wi, da nga am diir su néew nga faatu. Yàlla mi la taw feexal nag mu génn ci jàmm. Te bi mu daata génn am na geneen xéewal gum la defal, mooy daa yëglu. Fi ne mboolem yooyu yëpp bala mooy génn wala bala muy kii day yëglu. Bu fekkoon day jekkee agsi rek toujours ci kersa nga dëkk, ndax ci biir nit ñi ngay nekk mu agsi. Moom tuur ndox yin demee ak yi ci des. Waaye day yëglu ba noppi, boo duggee ci biir mu génn. Bu génnee nag ay posen loolu yu nekk sa biir génn. Yooyu war ngaa sant Yàlla. Li ma bëgg wax kon mooy toujours di sant xéewal yi. Xéewal gu ñëw it nga lëkkale ko ak ki la ko xéewale, muy sunu Borom tabaaraka wa taala. Loolu mooy tudd Yàlla gi gën a mag. Mooy sa xol toujours mi ngi fàttaliku Yàlla te waxoo. Masalan boo tuuree ndox ba noppi, ba def loolu ba noppit, da nga ñëw ci ndox mi. Ndox ngir jàpp. Ndox boo ko tiimee, yomb gi mu yomb moo tax xamoo njariñ li. Waaye lu xéewal la ngi noonu goo xam ne tey fi ne boo ko ñàkkoon 2 fan rek dootoo nurooti dara. Kenn du xamut looy nuru. Kon boo tiimee ndox mi, te ndox fi ne noonu mu loyoxee noonu, quantité ak qualité bi nga xam ne moom moo dëppook sa jëmm la ko suñu Borom defaree. Fi ne bu gënoon a diis comme diw yi doo ko mën a jëfandikoo, doo ko mën di naan. Bu gënoon a woyof bu ëppit du baax ci yow. Waaye Yàlla da ko def ba mu yem ci ni ko sa yaram bëgge. Kon loolu saa yoo ko jëfandikoo, moo xam da nga cee jàpp wala nga sangu ci wala nga naan ko, war ngaa sant suñu Borom, war ngaa fàttali ko sa borom ci sa xol. Dégg nga, moo tax yonte bu masaa génn ci place bu mel noonu, man li ñuy wax wanag, am na lu mu ci jàngale, da nga war a wax ne alhamdulillah alladi adhaba anni al adha wa afani. Waaye yow li ma lay sant di ko sant sama bopp mooy fu mel noonu soo ci génnee rek bàyyil sa dawalal sa xel ci ne lii xéewal la te maa ngi ci sant suñu borom. Dawalal xel ci loolu. Muy continuer, masalan tey boo ñëwee ba tiim lekk gi, ni ma ko waxoon léegi, lekk gi, tey boo xalaatoon lenn lu ne fa mu jógee, yow mënoo faa dem jëli ko. Yàlla taw feexal la ba lépp daje ci benn bool.
Te lekk gi fi ne boo ko xoolee ba ci biir lépp xéewali suñu borom la, ndax lekk benn mu doon loo xam ne dañ ko béyee ci suuf si, wala mu doon loo xam ni yàpp la wala soow, wala meew mu jóge ci mu jóge ci jur gi. Te lenn loo ci def amut. Dégg nga, lenn loo ci mën a sottal sa bopp ci lu kàttanu suñu borom amut. Taw bi suñu borom a ko wàcc, suuf si itam fi nga ko fekk, nga bay ci rek mu ñor. Li ci des it mooy jur gi nii nga ratt kii wala nga rey ko. Yooyu nag xéewal yooyu nag kon Yàlla la ko xéewale. Kon saa yoo ci ñëwee tiim lekk gi ba noppi, war ngaa dawal sa xel ne maa ngi sant Yàlla ci lii. Moo tax yonte bi bu ko mësaa def ba noppi day am cant sant gum ci def, day wax ne alhamdulillah alladi at'amani hadha at-ta'am wa razaqanihi min ghayri hawli minni wala quwwa. Loolu sax wax nañ ne képp ku ko wax rek, mboolem bàkkaar yi mas a jiitu lépp jéggal nañ la ko. Loolu yonte bi wax, alhamdulillahi alladi at'amani hadha at-ta'am wa razaqanihi min ghayri hawli minni wala quwwa. Kon loolu it ak cant Yàlla masalan, loolu it lu lay fàttali suñu borom la. Mboolem li ma bëgg a wax lépp, loo waxtu wu ne yaa ngi gis loo xam ne da lay fàttali sa borom. Même gis bi, saa yoo xam ne yaa ngi mën a gis dara, war ngaa sant Yàlla, ndax am na ñoo xam ne mënuñoo gis. Te boo gisut, lu bare bari da ci topp, ay problème yu bare bari dañ lay wommat, lu bari si ci yow dañ koy xam, sutura su bare bari da nga am doo ko amati. Kon war nga sant Yàlla ci loolu. Même dox ak tànk ak yooyu yëpp kon yu ñu war a sant Yàlla. Kon kooku sant Yàlla googu moo tax tudd Yàlla googu moom laa bëgg a wax ne mooy tudd Yàlla dëgg-dëgg. Mooy lépp lu ñëw rek nga delloo ci ki la ko jox, mooy suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu dinaa ci gën a xóotal léegi ci kanam. Waaye nag tudd Yàlla googu it dafa yombut am. Am ñoo xam ne dañ koy fàtte. Bëgg nga sax da nga ko mën nga ko def benn fan wala benn ay waxtu, waaye bu jàllee da nga koy fàtte. Moo tax li la ci dimbali mooy ngay tudd Yàlla ci sa gémmiñ. Tudd Yàlla ci sa gémmiñ nag, bi ci jëkk mooy jàng alxuraan. Sëñ Tuubaa moom dafa wax ne kullu muridin bi yaluusu fal yu dim tilaawatan li xayri dikrin xat rusim. Bépp murid boo xam ne aju na ci man, bis bu set bul xëyta jàngu alxuraan. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Xam nga man damay wax ne nun murid yi léeg-léeg dañu am ak féex goo xam ne dañ koy amal suñu bopp. Sëñ Tuubaa day am yoo xam ne da ko diggee ne lii képp ku aju ci man fii nga jëm. Waaye da cee teg it am na feneen foo xam ne wax ne képp ku aju ci man defal lii. Ñun lam ne def leen ko duñ ko def, te lam diggee nu di ko yaakaar. Loolu mooy suñu problème. Xam nga kullu muridin bi yelloo su yasaadu wax na ko, ke bépp murid bu aju ci man da nga texe te doo am benn problème fii, doo ko am fële. Loolu wax na ko. Waaye wax na yeneen kullu murid yi tam, wax na kullu muridin bi yelloo su fal yu dem tilaawatan li xayri dikrin xaddu sim. Kon lam diggee ba luñ caa jot faaw ñu jaar ci lim digle. Kon yim digle itam bokk na ci mooy bis bu set alxuraan na nga ko jàng lu mu néew na donte ñetti bind. Alxuraan li gën ci njàng mit du njàng mu bari mi. Alif laam miim zaalikal kitaab, njàng mu bari moom waxuñu ko. Donte benn bind la, jàng ko njàng mu teey, loolu moo gën. Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa aayatun waaxidatun tudubbirat tafuuqu alfa xatmatin minha xalat. Wa aayatun waaxidatun tudubbirat tafuuqu alfa xatmatin minha xalat. Xam nga Sëñ Tuubaa dafa ñëw fekk fii niñ daa jàng alxuraan baaxut, dañ ko daa jàng njàngam àdduna di ko takkee soxna yu kenn xamul. Mu ne leen benn aaya rek nga settantal ko ci bis bi moo gën nga wàccee 1000 kaamil yoo xam ne settantaloo ci dara. Kon yow jëlal boobu bind, mooy su fekkee benn aaya rek nga mën a jàng, jàng ko, da nga ko jàngee nii njàng mu teey. Bismillahi rrahmani rrahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wala nu gën a gaaw noonu, nu gën a yeex noonu laa bëgg a wax, mooy na nga ko seetantal ndam gaaw rek. Donte loolu rek nga mën a jàng ci bis bul ko xeeb. Parce que aaya boo jàng fi ne tey boo nee bismillahi, bismi rek boo ko waxee, xaraf wu ci ne bind nañ la ci 10 tuyaaba. Bismi ñetti xarafa ci ne, am nga yow dégg nga am 30 tuyaaba yoo xam ne bind nañ ko sa ëllëg. Te ëllëg fi ne ci tuyaaba yooyu lañuy jàlle. Dañuy ñëw ñu xool la yow ñaata tuyaaba nga am ne, masalan ci misaal am nga fii 100 tuyaaba, waaye def nga 200 problème, 200 bàkkaar. Am nga 200 yoo xam ne baaxuñu. Xam nga loolu mooy dem ëllëg. Léegi ñu seet yow maanaam nan nga fexe ba am ba ñu jël li baax dugal ko ci li baaxut, nga dese 100 yu ban. Waaye diw tooñe na la, diw tooñe na la, nga fay leen. Foofu xëy na mën ngaa jàll. Léegi moo tax kon tuyaaba bi da ngaa war a gën mu gën a bari. Alxuraan nag xaraf woo jàng rek am nga 10 yoo xam ne sa yéene lu mu gën a sell ñu gën ko yokk. Mën naa dem ba 600 ci wenn xaraf.
Kon loolu Sëñ Tuubaa digal nañu ko, dañ ko war a jëkke, moo jëkk ci tudd Yàlla. Bis bu set kon loo mën rek ci Alxuraan na nga ko jàng, lu mu gàtt gàtt. Xasiida itam lépp tudd Yàlla la. Te day tudd Yàlla gi gën a foor. Di ñam woo xam ne Sëñ Tuubaa dana ko préparé mu neex lool te gaaw te gën a wér. Te du def kenn lenn. Amul ay effet yoo xam ne da ko def ci yaram.
Effet secondaire.
Effet secondaire comme ni nga wax. Mi ngoog. Moo tax kon xasida yi itam loo ci man lu mu gàtt gàtt bul ko xeeb. Bul mbir mi nekkul ci bis seet nga jàng lim bu rëy ci ay xasida. Lu mu néew néew te nga jàng ko njàng mu teey moo gën. Jëlal sa xasida lu mu gàtt gàtt, lam yabdu mithlul Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fi baraaya samadi. Jàng ko njàng mu teey moom ba mu àgg, nga dem sa yoon. Dégg nga? Bu la neexee sax bul jël xasida yu bari, mën nga jël genn rek bi seet nga jàng ko. Mel ne jës bu masalan bu guddul ci yow. Wala xasida salaatu yi nag, gis naa ne képp koo xam ne daa bëgg xolam jag mu ci gën a gaaw xasida yi nga xam ne daa aj ci salaatu ala nabi, julli ci yonte bi. Xam xasida xeet yu bari la, am yoo xam ne yu tàgg yonte bi la. Am yoo xam ne da nga am ci suñu borom la aju, am na yeneen, waaye yi nga xam ne moo aj ci julli ci yonte bi, yooyu moo gën a gaaw, parce que julli ci yonte bi dafa lu gaaw. Loolu nag mooy ki nga xam ne mën naa liir, waaye am na ñoo xam ne mënuñoo liir. Léegi ki mënta liir, yow li ma lay digal, li ma lay sant mooy nga jël waxi Sëñ Abdou Xaadir. Sëñ Abdou Xaadir wax nañ ne mas naa wax ne laa ilaha illa allah sayyiduna muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, képp koy def 100 yoon par guddi, bu yàggee Yàlla dana defal maanaam sidqul iraada, mooy nga nekk murid saadix. Te loolu mooy xol bu jag, maanaam xol bu jag mi ngi ci murid saadix, murid sax dëgg-dëgg xol ba day jag. Kon yow wutal del def laa ilaha illa allah, soo fekkee mën nga ca yokk li ci des baax na, soo ko mënta yokkit nga maanaam nga yem ci laa ilaha illallah 100 yoon ci suba gi, 100 yoon ci ngoon gi. Mooy guddi gi ak bëccëg gi. Sëñ Abdou Khadre nag la waxoon mooy laa ilaha illa allahu sayyiduna muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Boobu rek ngay def ak jéggalu Yàlla, mooy astaghfirullah al azim. Nga def ko 70 yoon par bis, parce que Sëñ Tuubaa boo seetee ci wérdul maaxuus 70 yoon la def istixfaar. La wax ne lim boobu la ci yoon la ci def, te yonent bi alayhi salaatu wa salaam lim boobu la wax. Gis nga Alxuraan, in tastaghfir lahum sab'iina marratan, 70 yoon. Moo tax 70 lim bu am solo la boo xam ne Sëñ Tuubaa moom la jëfandikoo ci wérdul maaxuus. Moo tax ma jàpp ne képp koo xam ne itam saxal nga ko par bis, Yàlla dana la far sa bàkkaar yi nga amee yépp. Moo tax kon nit yow bu fekkee mënoo liir daal, yemal ci ñaar yi, laa ilaha illallah 100 ci bëccëg bi, 100 ci guddi gi. Astaghfirullah al azim 70 yoon ci bis bi. Te kon ne nag xalaat bee ma la waxoon ak yeneen yi ci topp. Xam nga loolu ba tey li ma la waxagun fi ne jëlagut temps. Li ma la waxagun fi ne laa ilaha illallah mën nga ko def fii ci 10 minutes. Yaakaar naa suba gi 10 minutes, ci ngoon gi, loolu 20 minutes la. Astaghfirullah moom it 10 minutes daanaka. Astaghfirullah al azim 70 fois. Nga wax ko wax ju leer nag. Léegi loolu ba tey xam nga ay 10 minutes lay jël. Kon jëlagu daanaka ay mu amagoo sax une heure de temps. Loolu lépp mën koo def ci suba gi bala nga xëy, bu fekkee da ngay liggéey. Kon loolu mooy xaajub ñaareel, muy tudd Yàlla ak fàttaliku ko. Fexeel ba xéewal gu ñëw nga delloo ko ci ki la ko xéewale. Wax naa la li ci sëñ bi wax. Fexeel ba itam di tudd Yàlla sa làmmiñ. Dégg nga? Te sa làmmiñ nag nga moytu cee wax loo ci wërta wax. Xam naa loolu kon mooy xaajub ñaareel bi. Ñu jàll kon ci bi ci topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Ahmadou, jërëjëf, jërëjëfati ci tomb bu am solo boobu nga xam ne andi nga ñu ko, muy tudd Yàlla te di ko fàttaliku. Tudd Yàlla te di ko fàttaliku ci mbooleem lépp loo xam ne nii ñu ngi koy def. Andi nga ci misaal yu ama ama am solo yoo xam ne bu yàggul rek am na ku ma ci doon waxtaanal, mu wax ma ne maanaam moom cant gi muy gën a def mooy may na biir buy daw. Maanaam su fekkoon ne bi muy daw Yàlla jàppandiwul ko ngir mu mën a génn, kon musiba dana ko dal, ndax moom loolu day lu sonle, lu méttee métti. Moo tax yooyu nga doon wax yépp di lu am solo, nga xam ne boo fa tolloo, jaam bu fa tolloo, daa war a xalaat ne lii posen la bu nekkoon ci biiram, suñ boroom kàttanal ko mu mën a génn. Ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu daan def, bu daan dugg ci toilette da daan tudd Yàlla, bu daan génn ci toilette day tudd Yàlla, buy tëdd day tudd Yàlla, buy yewoo day tudd Yàlla, buy lekk day tudd Yàlla, ak tam yépp tudd Yàlla la woon. Kon tudd Yàlla mooy diggi gën a rëy loo xam ne nii Sëriñ Tuubaa dénk nañu ko, te sunu borom nee na wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnauna, nee na tudd Yàlla mooy li gën a rëy.
Kon mbokk yi, loolu mooy tombub ñaareel bi. Ñu ngi leen di dig daje ci beneen tomb, ñu tombub ñetteel bi, incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.